Li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ci diwaanu Dàngu lañ koy tàmbalee foofee ci Tëngéej. Benn waajaal ñu naan Mamadou Ibrahima Diouf moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Moom Mamadou Ibrahima Diouf am 30 at, nekk ab dawalkatu charrette daal moo jotee ak moroomam daal, ñu daal di jàmmaarloo. Ci noonee la ko dóor ba mu ni laaj. Li waral jote bi nag kenn dellu siw ci te dara leeru ci, waaye li wér te wóor mooy laata muy yegg foofee ca hôpital Youssou Mbargane Diop moom ñàkk na bakkanam, moom Mamadou Ibrahima Diouf di dawalkatu charrette. Waaye nag ki ñu njort ni moo def mbir mi nag daal di ni muy rek ñu koy wër boobu ba léegi gis ñu ko, ñuy njort ni rek moroomu dawalkatu charrette la ni Ibrahima moomee. Li nga xam ne nag moom moo ko lor bokk na ci gaañu gaañu yi nga xam ni gis nañ ko ci autopsie bi. Ba tax na nag ki nga xam ne nag moom mooy waajoojee nga xam ne moo def mbir mi daal dinay daw ni mër. Waaye nag quartier boobee di Dàngu daal ci njàqare ak tiis la ñu nekk. Ca Fass Mbao, benn magasin buy jaay tissu daal la ay defkatu ñaawteef dugg daal di fay sàcc nag valeur bu am solo. Mu nekk nag ci commune Fass Mbao, ay waay daal ñoo dugg foofee nag ci benn magasin boo xam ne daal ay tissu yu cher lay jaay, daal di fay rek toje lu toll ci ay valeur yu yaato yaatu. Ñi nga xam nag ñoom ñooy sàcc yi daal nañu yóbbu nag marchandise bu bëri boo xam ne daal mën nañ koo natt ci ay millions suñuy koppar. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ca koñ ba, ñoom li ñuy wax rek moom mooy ñàkkum sécurité ak patrouille yi nga xam ne nemmeeku nañ ni tumranke na lool guddi gi. Ba tax na nag yenn ci xeetu ñaawteef yi ñu koy gis. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci li nga xam ne mu mbir moomee, ginnaaw bi nga xamee ni ay caméra de surveillance ñoom doon nañu rek jël leen ci yi nga xam ne moom mooy jëfu defkatu ñaawteef yooyee. Ñu ne rek dinañ ci xar seen tànk tubéy ngir mën a identifier defkatu ñaawteef yooyee. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy càcc googee dafay wane ne rek ñàkkum sécurité bi nga xam ne nemmeeku nañ ko si li nga xam ne moom mooy jëm ci yenn commercial yi ci yenn zone yi foofa ca Ndakaaru. Ca diwaanu Ndar, waa ji nga xam ne nag moom moo ñàkk bakkanam ci Medinatu Salaam nag daal di fes nag ci ëttu yëglekaay yëpp, muy rek ci commune Mbour, ginnaaw bi nga xamee ne nag jubilé ba moom dafa rek mujjee doon musiba. Yoro Ndoyle bu yoo xale bu góor bi am 20 at daal di nay rek génn bintu këram rek ngir jubilé. Foofee la ko benn oto fekk rek daal di koy fel, mu daal di ñàkk bakkanam. Yamu ca moom dawalkat ba daal di rek ni muy daw, daal di rek daw ay responsabilité. Ba tax na nag ab l'enquête ñu ubbi ko ngir mën a xam defkatu ñaawteef boobee fu mu féete ak ku mu doon. Waaye nag li nga xam ni moom la témoin wax rek moom mooy ñàkkum couverture bi nga xam ne am na ci ginnaaw bi nga xamee ne ab pëccëxoo am na, muy rek zone bi nga xam ni kenn encadré wu ko comme ni mu waree. Waaye nag lépp li nga xam ne nag jëm na ci wàllu incident boobu, nee nañu rek mi ngi jóge rek ci ñàkkum sécurité. Waaye nag communauté locale bi rek li ñuy wax nag ginnaaw seen naqar moom mooy ñu jël rek ay mesures de sécurité yi gën a mag ngir rek xeetu événement yi nga xam ne événement public la, ngir mën a rek artu yenn ci musiba yi nga xam ni dafay faral di xew ngir ëllëg ak sibir. Bantanko, benn waay daal moo doon jéem a dem ngir jubóog soxnaam, waaye nag ni mu mujjee dafa doy waar. Ci quartier Bantanko rek la amee, muy benn waay yoo xam daal ginnaaw bi mu jotee ak soxnaam dafa dellu ca kër ga. Waaye nag ba mu fa yegsee, mbokk yi, ab coow lu rëy la jur ba ki nga xam ne nag moom mooy borom kër ga moom ma nga ca liggéeyam. Ci noonee rek la ñu jàpp femme bi rek daal di koy rek gaañ-gaañ bu metti, muy rek soxna si nga xam ne rek dafa tàggoog borom këram rek dem seen kër famille. Kookee nga xam ne nag moom soxna si nag daal dinañ ko yóbbu ca l'hôpital. Waaye nag ki nga xam ne nag moom moo def mbir moomee, takk der yi teg nañ ko loxo. Waaye nag loolee sax mi ngi leeral rek mbir mi nga xam ne xew na te yàgg xew ci yenn ci couple yi, muy rek ay musiba yoo xam ne daal ba léegi indiwuñu ci ay leeral. Te li nga xam ne nag moom moo xew foofee ca Bantanko mën koo firndeel mu doy waar di Amika, di ab soxna soo xam ne daal dafa ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, ginnaaw bi nga xamee ni moom it ak borom këram dañoo amoon ay jafe-jafe. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy procureur ba, ginnaaw bi ñu tegee loxo borom këram, dafa ne rek nañ ko tëj diir gu amul àpp. Waaye nag tribunalu Pikine Guédiawaye bi daal liggéey nañu liggéey bu am solo, daal di am nag journée bu chargé lu jëm nag ci génnu àdduna Amika mi nga xam ni dañoo njort ni borom këram moo ko rey. Moom Thiam Bala may sa procureur bi nee na nañ ko tëj diir bu amul àpp, ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay dóor soxnaam dóor bu metti ba loolee sax daal di koy yóbbu àllaaxira. Loolee nag mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci parquet, mi ngi am ci diggante bi nga xam ne daal ki nga xam ne moom mooy jabaram dafa amoon ak moom problème ci guddi gi. Waaye nag génn kër ga su yëgoon du dellu, ndax ba mu delloo ci kër ga ki nga xam ne moom mooy jëkkëram di ko dóor, nee nañu ba mu génn àdduna. Muy rek mbir mu doy waar di ab musiba fii ci réewum Sénégal. Mbiri Farba Ngom ak ki nga xam ne nag moom mooy benn ci garde pénitentiaire bi nga Xam ne daal daal nañ koy tegandi loxo. Li ko waral nag moom mooy wàllum téléphone yi nga gis ni daal dugal nañ ko foofee ca kaso ba. Ñu gis ni rek Farba Ngom moom daal dañ ko doon tuumaal ay téléphone, ñuy njort ne rek téléphone yooyee jotu ci moom dong, waaye tamit ki nga xam ne moom moo ko dimbali njort nañ ni kenn la ci ki liggéey ci biir bërëb boobee. Détail yooyu sax daal di dugal ki nga xam ne nag moom mooy benn agent boo xam ne daal dañuy nëbbu turam, waaye nag li nga xam ne moom moo am moom mooy décision bi moom wane na ni rek justice moom ma ngay liggéey liggéeyam, di wéyal ay investigation, te loolee amul xàjj ak seen, ndax lii wane na ko. Te nee nañu fas yéenewu ñoo bàyyi feek teguñu loxo képp koo xam ne rek roxom taqe na ca. Li nga xam ne nag xew na ci diwaanu Thiès, di li nga xam ne nag moom mooy ay kàddu yu doy waar tukkee ci benn waay buñ naan BD. Moom daal dafa lakkal waa kër ga wit rek, sonal leen, seen famille amatuñu jàmm. Ba tax na nag yi nga xam ne moom mooy ab sëram daal di dem boole ji ko nag ci alkaati yi, ñu teg ko loxo. Liñ koy toppee nag bokk na ci ay saaga, waaye tamit yëkkati ay kàddu rek ni dafay rey ki nga xam ne moom mooy sëram boobee. Ba tax na nag xale bu jigéen daal di tiit, daw ci alkaati yi, daal di kalaame ji. Moom BD biñ ko tegee loxo, li mu wax rek moom mooy liñ koy tuumaal daal weddiwu ci dara, ni rek nañ ko jéggal ndax jamono joojee dafa tàggoo woon ak sagom. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, loolee sax moom fëkkul seeni nopp, ndax li ñu def rek moom mooy teg ko loxo ngir rek mën a aar ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, waaye ki nga xam ni moom moo ñëw def plainte bi mën a am sécurité. Ndax mbokk yi, ki nga xam ne nag moom mooy BD nee na jamono joojee kat dafa tàggali ko woon ak sagoom, kon dara wóoratul. Ca diwaanu Kaolack, ëttu yëglekaay yi daal di fësal ki nga xam ne soxna la soo xam ne daal gu jàmbaare la, waaye nag xeexam bokk na ci xeex lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum xarafal jigéen foofee ca diwaanu Kaolack. Moom nag muy milité ginnaaw bi nga xamee ni sax dañ ko xoñoñal, teg ko ay daan yu metti, teewul rek muy wane engagement am ngir mën a rek xeex loolee nga xam ni moom la ñu gis ni dafay jur ay loraange ci jigéen ñi. Loolee sax waraloon sax tax ñu génne woon ko foofee nga xam ne moom mooy dëkkam, waaye teewul nag ba léegi mi ngi wër di sensibiliser ci population bi ngir musiba yi nga xam ne mën naa tukkee ci li nga xam ne nag ay jëfin la yoo xam ne daal jamono weesu na ko. Parcours am booboo sax mu ànd ci ak ay jafe-jafe, waaye nag ba léegi nag muy xeex rek li nga xam ne moom mooy àq ak yelleefu jigéen ñi ci Sénégal, waaye tamit gis ni ñoom dañ leen a war a aar. Ci li nga xam ne moom mooy parade Lion yi, Ibrahima Mbaye ci parade bi dafa jékki-jékki ni fes, ku ne di wax Ibrahima Mbaye fu mu dugg ak lu tax mu dem, waaye nag loolee nga xam ne def na ko ci biir xew bi, ndax dañoo jékki-jékki rek mu bàyyi fa ñëpp ni mër, ku ci nekk nag jaaxle naan fu mu dugg ak lu tax mu dem. Loolee sax waral ba ku ci nekk di laaj, ñenn ñi sax dem ba njortu naan dafa joteeg staff bi. Suñu sukkandikoo nag ci source yooyee, Ibrahima Mbaye moom amul dara loo xam ne rek jote na ko staff bi, ni rek bu demee rek ci coobareem la. Ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi, li nga xam ne yëkkati nañ ko ci kàddu moom mooy rek fexe ba loolee nga xam ne nag moom mooy polémique yooyee daal di dakk, ndax équipe bu Sénégal bi suude na ba noppi te kenn mënu koo xar ñaar, amul benn lënt lënt ci seen biir, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk li ñu bëgg, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolee sax la ñu woote, waaye nag li nga xam ne moom mooy demub Ibrahima Mbaye bi ci coobare boppam la. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Du ñu def rek lu dul jàll ci suñuy actualité des faits divers. Laata loolu sax ñu leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyowu ko dara, mu tes ko ci àdduna wërngal këpp. Di dikk rek ci li nga xam ne moom mooy suñu première actualité des faits divers, di mbir mu doy waar mbokk yi, xewee ci Petite Côte bi ca diwaanu Mbour. Li nga xam ne nag moom mooy histoire Atal dafa tax rek saalu audience bi lépp bouleversé wu foofee ca chambre criminelle bu Mbour. Moom Atal 7 at lañ ko tëj ba noppi ubbiwaat ko, afiyaal ko ni ko defoo dara. Mbokk yi, muy lu doy waar ci diwaanu Mbour. Naka la mbir mi demee? Mbir mi nag mooy affaire bi nga xam ni moom mooy affaire F Ndaw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni 7 at a ngi nii, ki nga xam ne moom mooy Atal dafa yor rek li nga xam ni moom mooy mayga, waaye nag mu nekk ki nga xam ne nag mi ngi bàyyeekoo ci benn commune bu ñu naan Dramé Escale, ci département bu Nioro du Rip, ci région de Kaolack. Moom daal nañ koy tëj ci prison Mbour. Liñ ko doon toppee nag moom mooy dañoo njort ni dafa rey nit, te ki mu rey nag benn soxna la boo xam ne da doon jaay boppam. Ci ginnaaw tuuma yooyee sax, loolu waral ba askan wi yëpp jaaxle, am mbetteel. Ki nga xam nag moom mooy F Ndaw di ab soxna soo xam daal dañoo gis ne da doon jaay boppam, dëkk ci même localité bi, nekk femme boo xam ne dafa marié woon ba tas.
Am ñaari doom. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy dañoo ñëw fekk néewam ci 25 décembre 2019, mu tëdd ci wetu piste bi nga xam ni moom moo jëm ca forêt classée bu Saly Portudal. Kookee nga xam ne nag moom mooy xale bu jigéen bi di F Ndaw, ñi ngi ko fekk mu def yaramu nen, waaye tamit gémmiñ gi di nàcc. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gis néew boobee daal di woo sapeur pompier. Bi sapeur pompier ñëwee nag, ci lañ ko transporté, daal di ko yóbbu ci morgue bu hôpital bu Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour. Ci ginnaaw constat yi nga xam ne def nañ ko, waa brigade de recherche bu Saly Portudal daal di ci liggéey liggéey bu am solo, ubbi ab l'enquête ngir nag teg loxo ki nga xam ne moom moo def musiba boobee. Enquête bi ñu daal di koy ubbi, investigation yi nag, li nga xam ni moom lañ ko laloon moom mooy ci wàllum géolocalisation des téléphones yi nga xam ni moom la soxna si yoroon, muy ki nga xam ni moom la ñu rey di F Ndaw. Ci noonee lañ ko topp ba mbir mi am fu mu leen yóbbu. Bi ñu yegsee ba ci bërëb bi, ci la leen affaire yi nag confirmeel ni léegi soreetu leen. Ci la ñu gis ni Atal moo yor téléphone bi. Kookee nga xam ne moom mooy Atal, ci benn foire boo xam ni demoon na fa ca Joal, ci lañ ko fekk ci biir foire bi, di ko wër, di ko wër, di ko laajte ba teg ko loxo. Ci noonee nag lañ ko tegee loxo, fekk ci moom ñaar téléphone yi nga xam ni kii nga xam ne moom la ñu rey ca yoonu piste ba di F Ndaw moo ko moom. Mbokk yi, ci noonee la ñu gën a xool, visiter ci ay bagage am, fekk benn mbuus boo xam ne daal daanaka lépp luy effet personnel lu F Ndaw mi ngi ci. Pièce d'identité am mooy li nga xam ne mooy wane ni diw la, benn chaîne am boo xam ne moom lay takk ak pomaatam bi nga xam ne moom lay diwoo. Waaye nag beneen téléphone portable tamit ci mbuus mi lañ ko fekk ak perruque. Loolee sax moo waral takk der yi ni ko kon lii setoo ci. Ci noonee la weddi jëm kaw jëm suuf, ñu takkal ko lam yi, yóbbu ko, jugé ko. Waaye nag ci kaw détention bi nga xam ni dañ ko téye woon, téye nagandiku ngir mën koo juger. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom mooy élément yi nga xam ne jot nañ ko am ñoom enquête kat yi, moo tax sax ñu mën ko placer en détention provisoire comme noonu. Waaye nag ci ginnaaw 7 at yoo xam ni ki nga xam ni moom mooy Atal mi ngi ci kaso bi, 7 at yoo xam ni bàyyi na njabootam, 7 at yoo xam ne liggéeyu ko, chambre criminelle ba Mbuur daa di woote ngir mu taxaw ba léegi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi. Bi ñu demee nag, ki nga xam ne moom mooy Atal, li mu doon wax ba léegi la wax muy: yëguma, tinuma, xamuma lii, dama ko ñëw rek for. Ñu ni ko nag xëy na da ngaa for, mais nag yoon moo sew. 7 at yoo xam ni def na ko ci kaso bi. Waaye ki nga xam ne moom mooy àttekat bi gis na ni amul benn mbir moo xam ne rek lëkkale na ko ak li xew, mais maanaam amul lenn loo xam ne rek war nañ ko mën a jàppee wala ñu koy toppee. Décision boobu nag, mbokk yi, moo jeexal xaar bi nga xam ni Atal xaar na ko, njaboot gi di ko xaar lu toll ci 7 at. Waaye nag benn question rek mooy dellusiwaat, mooy rek manière bi nga xam ni noonu la ñuy defee yenn ci enquête yi, surtout nag ci li nga xam ni moom mooy longue année yi nga xam ni da nga koy def ci kaso laata ñuy wàccee verdict bi. Mu doon rek victime moom ndeysaan. Waaye tamit ñu mën ci jàngat rek ni ku ci nekk ci ñun war na jéem a gëstu yoon, comme li ñuy wax rek, yoon dafa sew. Tey jii bu ñëwee fekk la ak élément yooyu yëpp, mënuñ laa bàyyi ca bërëb ya ni loolu xel xalaatu ko. Donc muy lu doy waar. Ginnaaw bi nga xam ne ni ñoom enquête kat yi def nañ seen liggéey, jàpp nañ ko, tëj nañ ko 7 at, ci la ñuy doog a xam ne nag ndekete ndeysaan deful dara. Waaye nag li gënoon a jub ci moom mooy li mu for, bi mu ko foree mu yóbbu ko ca alkaati yi déclaré ko. Moo tax tamit képp ku sa carte d'identité réer, yow tamit da nga ko war a déclaré, parce que yii dafa bëri. Waaye nag ñuy fàttali nag ki nga xam ne moom mooy Atal, moom mayga la yoroon, muy tàngana di ci yëngu. Nii biñ ko laajee, dafa ni mbuus mi da koo fekk rek ci biir place am. Mbokk yi, lu doy waar la. Xëy na jamono joojee amul suffisamment d'argument, loolu tax ñu denc ko, wala boog yoon moo ni tëddee. Waaye lu si mën di am, 7 at a ngi nii yoo xam ne daal perte na ko, 7 at yoo xam ne da koy dabuwaat te rien n'est promis.
Donc muy lu doy waar di li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers amee ca diwaanu Mbour. Suñu ñaareelu actualité des faits divers, mbokk yi, muy rek mbir mu doy waar ba léegi ci vente en ligne yi, muy ñi nga xam dañuy jaay ci internet. Kii benn jeune la boo xam ne daal entrepreneur la, bëgg a def élevage, di góorgóorlu. Ci noonee moom dafay jënd xar, bu ko yafalee ba mu dëgër, mu jaayaat ko. Moom noonu lay def. Waaye nag lu ci ëpp day gis gars yi di poster ay xar ci internet bi, moo xam ci Facebook la wala yeneen réseau yi. Waaye nag mbokk yi, bis bi dafa dajeeg benn waay ci internet bi. Waa ji daal di koy afficher ñaari xar. Ñoom ñaar ñu waxtaan ci ba juboo. Mu ni ko xar bu nekk da ngay fay 55 000, su ko defee ñu livrer la ko. Waa ji d'accord ak moom, ñu daal di conclure muy 110 000. Ci noonee waa ji ni ko kon léegi damay xaar soo ma livré xar yi, su ko defee ma fay ki nga xam ni moom moo def transport bi, c'est-à-dire chauffeur bi. Waaye ni ko nag loolee duñu boole, man yàgg naa liggéey ak ay nit te ay photo rek la ko won nag. Waa ji moom it ci xelam mu dal ak yàgg jëflanteeg ak ay nit ñu koy wan njub, ndekete foo fekk ñu jub rek dina am ñu jubadi. Mbokk yi, ki nga xam ni moom mooy jeune éleveur bi daal di woowaat waa ji, joxanteeg moom date, ni ko instant yi xaalis bi rassemblé naa ko, li des kay mooy nga yónnee ma xar yi, su ko defee ma jox ko xaalis bi. Waa ji nekk ba ay ngoon mu woowaat ko, ni ko instant yi nii nii chauffeur bi pour mu déplacer wu il faut mu am tuuti frais yu mu def, est-ce que doo ma envoyé moitié bi? Waa ji ni ko man habitude du ma def noonu, nit daf may indil ba noppi ma doog a fay. Mais daal wax na daal ba wër ko, nax ko, ni ko il faut nga am loo ma envoyé, donte moitié bi lay doon, su ko defee ñu mën a envoyé xar yi. Bu chauffeur bi ñëwee foofu nag ba livré la say xar, su boobaa nga jox ko li des. Waa ji gis ni loolu garaawul, mu ni ko amul problème. Kon ci noonee mbokk yi, mu daal di koy jox benn waay. Waa ji nee na moom mooy chauffeur bi, wax ak moom, laaj ko adresse bi, laaj ko ay filiation et cetera, da di jël benn carte d'identité, photo ko, envoyé ko waa ji ngir dalal xelam. Waa ji nag gis ni kon comme kii envoyé na moom photo carte d'identité, yaakaar naa ni ku jub lay doon. Ci noonee la jël xaalis bi envoyé ko ko, di xaar ay xaram. Bi mu toogee ba benn instant diggaatu ko, mu woo ko. Waa ji ni ko instant yi ñi ngi chargé, jël ay vidéo ci téléphone am mel ni kuy chargé ay xar, envoyé ko waa ji. Kii nag comme gis nañuy chargé xar yi, xelam dal, mu toog di xaar. Bi mu toogee daal ba xam ne jaaduwul, ci la ko relancé, woo ko. Bi mu ko woowee, waa ji ni ko mi ngi ci yoon wi, chauffeur baa ngi ñëw. Chauffeur bi daal di koy woowaat, su soi-disant chauffeur daal di koy woowaat, ni ko maa ngi nii ci yoon bi, xam naa léegi ma egsi ci yow. Waa ji toog di xaar ba mu timis ba commencé lëndëm. Waa ji di woowaat ki kat jaay xar yi ci Facebook, jotaatu ko, téléphone bi fay. Mu ne xëy na peut-être erreur lay doon wala yu demee noonu. Mu toogaat ay diir, woote waat, jotu ko, mu dugg boîte vocale. Ci la woowee deuxième numéro bi nga xam ni nee nañu chauffeur la. Chauffeur bi neexut a jot, mi ngi sonné ci vide ba mu mujjee découragé. Ci la xamee ne nag dañ ko nax. Muy rek yenn xeetu nax yi nga xam ne dañ koy gis ci réseaux sociaux yi. Kii nag doon benn waajoo xam ne moom c'était la première fois ñu def ko loolu, waaye nag jàngat lay doon ci ñeneen ñi nga xam ne jot leen a dal, ndax yii dañ koy faral di gis yenn ci jaay bi nga xam ne dañ koy jaay en ligne. Yenn saa yi nga commandé, ñu indi la leneen lu bokk la li nga commandé, wala ñu indi la qualité boo xam ne du baax. Waaye nag bii da cee raw, muy lan? Da ngay envoyé sa xaalis, validé ko, te duñ la jox marchandise. Kii nag biñ ko ko defee, freiné na ay activité am, parce que comme moom da doon yar, yaakaar naa ni loolee bu jugee ci fonds yi nga xam ni moom lay investir, li ci des du bëri. Loolee sax war a doon njàngat pour képp ki nga xam ne rek yaa ngi jëflante, moo xam da ngay jënd wala da ngay jaay ci internet, ni rek am na ci defkatu ñaawteef yoo xam ni carte d'identité jàmbur yi la ñuy jël di ko utiliser ngir mën a def li ñu bëgg a def. Moo tax képp koo xam ne rek sa carte d'identité réer na wala ñu jël ko wala mu yooyu, demal nga déclarer, moo gën a wóor, parce que tout simplement keneen mën na ko jël def ci ñaawteef, te su boobaa laataa yoon di ràññeetle day fekk c'est trop tard. Yenn ci musiba yi mën na la dal. Muy rek lu doy waar mbokk yi, di tax rek ba ñenn ci doomu aadama yi wóolootuñu kenn ndax yenn xeetu defkatu ñaawteef yi. Muy rek tas yaakaar, waaye tamit nekk loo xam ni lu ñàkk a jaadu la. Bi mu demee nag di porter plainte, dafa dem ca Bërëb ba di porter plainte, ñu ni ko ñii moom jaratul plainte, ndax ñii seen dossier dafay bëri, am na ay plainte yu bëree bëri yoo xam ne rek même type bi la, même mode opératoire bi la, te yow mi yaa ko mujjee ñëw kalaame si. Waaye nag ni moom ak lu mu mënti demee tamit day porter plainte rek, lu mu am jël. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nee nañu dinañ ci liggéey liggéey bu am solo. Ndekete waa ji moo mujjee ñëw ci foofee di kalaame, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo jota doon victime créé woon nañ sax groupe WhatsApp ngir fexe teg loxo def ko ñaawteef boobu, te boobu ba tey dara sottiwul. Li nga xam ne nag moom lañ ko wax moom mooy jarul nga ci sonn, ndax kii neexut a jàpp. Ay at a ngi nii ñu koy rëbb, mënuñu koo jàpp, te lii mu la def nii def na ko seen morom, kon yaa mujjee ñëw. Kon mbokk yi, mi ngi noonu di leçon bu am solo ci ñun, doon naqar ci moom, waaye tamit ñun bokk ñun ñëpp di ko naqarlu, di wax ni rek lu ñaaw la ci réew mu mel ni Sénégal. Léegi daal ay jeunes ngay gis yoo xam ne daal au lieu ñu liggéey, dañuy rek fexe di nàmm seen xel ngir naxe, te loolee bu fekkee def nga ko benn yoon rëcc, ñaari yoon rëcc, bis dina ñëw, ndax dañ ni rek ku ci nekk dina am bisam, te booy am bis na doon bis bu rafet. Kon mi ngi noonu mbokk yi ak xarit yi, loolu moom moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen wax aussi ngeen abonné ci Sénégal Info, ndax mu am solo, waaye tamit di commenter, di rek partager ngir mu gën a yaatu. Su ko defee nag ñu gën a sawar su yu ni mel amee, ñu dem gëstul leen ko ci anam yu wér te wóor. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.